Xale bu góor bi ngeen di gis mi ngi tudd Sulay. Sulay nag dafa nekkoon xale bu góor bu am jom. Heure bu xëyee day dem sa tool ya di jàppale ay waajuram sa tool ya, ndaxte ñoom jamono jooju fekkoon na ñoom ci tool yi rek lañuy liggéey, di daan doole, lépp luñ am tool yi moo leen ko may. Benn bés mu xëyoon di dem tool, tasanteeg benn waay bu mel ni moom, koo xamante ni tool rek la bëgg. Dañoo bëgg tool ba dañ cee mujj akoro sax, ndaxte tool dafa nekk luy dundal suñu réew. Biñ dajee ñu daldi waxtaan, jàmm sante, ku nekk kontaan ci moroomam. Bi mu doxaatee tuuti mu gis benn góor, góor gu sëgg. Góor gi nuyu ko, jàmm santeeg moom. Waaye nag góor gi li nekkoon problème am, moom bokkut ak nit ñi nii, ndaxte moom ni ko Yàlla bindee dafa yéeme torop. Ci noonu lañ waxtaanee, góor gi ni ko: "Man de doom, dama am jafe-jafe bu metti, ndaxte samay njaboot bi ma fay jóge bàyyiwuma leen sax luñ añee, ndaxte man mii ni nga ma gisee nii ab faqiir laa. Bu ma añee sax du ma ndékki, bu ma ndékkee sax du ma reer." Ndeysaan, waa ji daal di koy yërëm, ndaxte moom xolub jullit la yor, baax na, yaru na. Si la yëkkatee lim yor daal di ko koy jox. Bi mu ko ko joxee, góor gi daal ne ko: "Tàllalal ma ñaanal la." Ndeysaan, góor gi ni ko: "Lan nga bëgg ma defal la ko?" Noonu mu ni ko: "Man de bëgg naa lii ma lay wax nga defal ma ko." Déglu leen kii lim ko wax. Ndeysaan, mu ni ko: "Samay waajur bëgg naa ñu sax ci diine, sax ci digalu suñu boroom subhaanahu wa taala." Ni ko: "Yàlla nañu Yàlla may ay njaboot yu baax." Ndaxte waajooju nekkoon na waaju baax ku am kóllëre te yëg ay waajuram. Mu ni ko nag: "Sama tool yéenee de, suuf si de dafa xaw a bañ. Bu ma sañoon nag nga daldi ma koy ñaanal ba mu xaw a jugaat, ndaxte bëgg naa ko trop." Ndax moom dimbali ay waajuram rekk moo ko taxoon a jóg. Fu nekk dugg na fa ngir wut liggéey, mais moom Yàlla dafa dugal lu mu dugg day xaw a am jafe-jafe. Mu ni ko: "Sama tool yee de, bu ma sañoon mu nekk tool bi gën, suuf su nangu, lu ma fa jiwu mu sax te mu baax." Noonu góor gi ni ko: "Li nga wax nii de, nit ku baax rekk moo koy wax." Daldi koy defal li mu bëgg. Bi mu yeggee sa tool ya, premier jour waa ji gisul dara, deuxième jour waa ji gisul dara, troisième jour bi muy demaat ci yoon bi, taseeg waajam njëkkoon a taseel, nga xamante ni tool rek la bëgg, jàmm santeeg moom, nuyoog moom. Bi mu yeggee sa tool ya, mu gis tool bi nangu, suuf si nooy, gis kanamu tool bi soppeeku soppeeku gu gaaw. Mu commencé di ci jëmbat, mais bi mu ci jëmbatee matul sax ay journée, mu gis tool bi commencé di meññ, garab yi di jug ndànk-ndànk. Mu kontaan, ndaxte waajooju nekkoon na ku déggal ay waajuram, ku leen bëgg, yéene leen jàmm. Li muy dang-dang yépp ak a sonn, ay waajuram rekk ñoo taxoon. Ci noonu la waa ji commencé di dund normal, amul benn jafe-jafe. Nekk ci mu diire lu tolloog at. Mu nekkee ci loolu nag, jamono yi di dem ba mu tolloog at, góor gi mu taseloon dellu gisaat ko. Noonu waa ji daldi janoo ak góor gi, mais moom nag xàmmewu ko woon. Góor gi feeñu ko ni ko: "Man maa la doon saraxu ngir nga jàppale ma ci samay njaboot." Noonu waa ji daldi fàttaliku loolu. Waa ji daldi taxaw ñaanal ko ñaan yu rafet. Ci noonu góor gi laaj ko ni ko: "Mbaa li ma la waxoon rekk teg nga ci sa bët?" Noonu waa ji ni ko: "Waaw, kontaan naa trop." Noonu góor gi nettali ko histoire am ak ay waajuram, ni ko: "Man ak sa papa dañoo amoon jaar-jaar bu yéeme, ndaxte moom comme ni ma la def nii la ma defoon, ndaxte moom dafa doonoon nit ku baax, nit ku yiw, nit ku bëgg doomu aadama. Benn jour dama doon dem tool, taseeg sa baay. Li ma la wax moom loolu la ma wax. Man ma yëkkati li ma yoroon daal di ko koy defal. Noonu góor gi même li ma la defal loolu la ma defal, ndaxte man temps yooyu dama ñàkkoon, yoruma woon dara, ndaxte xam naa ne bu ma la waxul woon lii di nga ko xam, ndaxte sa papa nettali na la li xew suma digganteeg moom yépp." Bi mu waxee loolu, automatiquement rek waa ji dafa comprendre, xam ni kii nii papaam mës na koo expliquer lu mel nii. Nga xamante ni waa ji papaam dafa defal góor gi lu baax, góor gi delloo ko ko ci doom. Ndeysaan, li mooy àdduna, liñ naan def lu baax rek moo am solo. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal leen ko ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag xam naa ni histoire bu tey bi fii lay yem, du gudd. Ñu ngi leen di ñaan rek ngeen abonné tey aimé vidéo yi, ngeen partagé ko seen xarit yi nga xamante ni bëgg ngeen ñu xam ci histoire yu am solo yi.
Ngeen di partager vidéo yi. Jërë ngeen jëf.